Mais suñ la joxul cër ne la yow ndeke doo dara, ndeke yow tekki woo dara, xam nga tax? Aw ma titre administratif.
Léegi ba nga yegsee ak mbooloo ma la dar sa mbokku jàngalekat yi yooyu ñoo toog.
Ñëpp sax ma def liggéey bi ba pare.
Waaw, ngir gën a mun a jàppale président ci législative yi.
Très bien, très bien, parce que ce que nous voulons, c'est de mobiliser les enseignants, tous les enseignants, parce que Macky Sall, président de la République bu Sénégal, dafa teral jàngalekat yi, yokkal leen salaire boo xamante ne kenn yokkalu leen ko.
Waaw. Waaw, loolu moo am na. Fan yi moom jàngalekat yi bég nañ.
Non, fi mu ne ñu ngi toj.
Waaw, tout à fait.
Janvier 2023
Ahmed Suzanne Camara sax bég mbégte ko moo ko jàpp keroog ba nga ko dalee foog naa ko ba mu waaw ba mu wax ay toj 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 dinañ ci ñëw.
mu wax toj tojam boobu. Waaw, mu wax toj tojam boobu, te loolu tamit dañ ko war a sanctionner.
Waaw.
Donc ba loolu defee, mais attends, dañu war a jërëjëf Macky Sall. Ñu organiser rassemblement de soutien et de remerciement au président.
Ñu peeral la.
Concept boobu maa ko bind. Mais man mënu ma def sama activité yëpp, defar ba mu baax ba pare gedd ko dem. Su nekkee dama ko gedd dem rek, am na lu tax. Maanaam suñu bëgguloon, suñu bafewu leen sama dignité, dinaa fa toog ba mu jeex. Musuma xëccoo toog ci kanamu table, musuma xëcc. Man APR damay defar li may defar ba pare taxaw na le.
Léegi kan moo ñëw dàq la ni la lii waroo ko fi defee?
Non, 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 c'est-à-dire dama gis ni ñëw na parce que dafa ma waxoon ne ma 15 heures nañu taxaw ñu gise pour ñu def les prises de parole. Ba ma defee li may def ba pare nag, seen ni mi ngi seen ay nit taxaw ci au premier, ma ne peut-être ñëw na, bàyyi ma dem. Gis ñu barricader les portes. Il fallait ma jaar ci ascenseur bi parce que foofu laa, parce que yeneen portes yi bare na. Ma dem pour jaar ci ascenseur bi yéeg premier. Waa ji ne ma nag doo fi jaar.
Waajan.
Benn vigile.
Ok. Waaw.
Pourquoi nag mun na doo fi jaar? C'est normal.
Sur ordre de qui?
Non, c'est-à-dire nee na dafa jot, dañ ko jox consigne, moom liggéeyam lay def. Dañ ko ne la coordonnatrice moo ko ne foofu bu fa kenn jaar.
Waaw.
Bon na bu fa kenn jaar, su nekkoon directeur général dina fa jaar, n'est-ce pas, Penda?
Waaw, waaw.
Su nekkoon honorable député dinañ ko jaar. Am na kilifa bu ma doon waxtaanal léegi, ma ne ko soo fa demoon kenn du la téye parce que directeur général nga.
Waaw.
Du dëgg. Su nekkoon maire la duñ ko téye. Mais puisque Adama du dara moo tax ñu téye ko. Et ça m'a frustré, j'ai senti une humiliation.
Non, loolu nag moom grand Adama kuñ ko def ku neen di nga ci gis sa bopp.
Sama dignité moom la ñu laal quoi. C'est-à-dire wan nañ ma ni ndeke, wax naa ko, nee naa leen jour boobu laa xam ne ndeke man du ma dara sama biir parti. Man mii di reyante sama bopp, di dem ci plateau yi di xeex, di xeexal Macky Sall, di wër Sénégal, di wër Sénégal ak sama serment ñaari yoon, subir ci ñetti accident. Dajale jàngalekat yi boobu ba mu jafee, boobu kenn yokkalul jàngalekat yi ñaari dërëm. Dajale leen pour président Macky Sall. Ndeke man tekkiwu ma dara. Parce que ñu ngi may tere accès fii. Ñu ne déeta waay, ma yéeg dem premier. Ne dama soxla coordonnatrice bi. Ñu interdire ma accès bi aussi. Ma ne ndeke man du ma dara peut-être su ma ne te pourtant nag dama sañse.
Da nga sañse, da nga dajale mbooloo.
Dama sañse, jàngalekat yi mooy loolu. Mais ma ne may attends, kon man lan lay def fii? Sama dignité ñu ngi koy bafoué. Def naa travail intellectuel bi, def naa li ma war a def, taxaw naa li ma war a taxaw. Mais attends, pourquoi on m'interdit ça? C'est parce que je ne suis absolument rien dans ce parti.
Nit da ngay nangu dëgg.
Te looluy dëgg nag.
Waaw, dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Tekkiwuma dara biir APR. Ma génn ñibbi, jël taxi ñibbi. Ñeneen ñi ay 4x4 la ñuy jël ak leneen, man ma jël taxi ñibbi.
Kon yow grand Adama, sa coow li ni muy bari nii yëpp sax te jox APR jox ñu la sa oto.
So non.
Li nga leen may nag dafa ëpp nag.
Non, parce que politique, su ma bàyyi politique na ba bàyyi politique laajul dara ci àdduna.
Waaw, mais loolu ca jamono yooyee la.
Waaw, mais non, dégg,
Mais je pense que ni boo nekkee ci parti ba nga xam ku ne yaa ngi seddu, yow it waroon nga cee gis sa bopp, surtout ak li ngay ak yi ngay wax nii yëpp ci plateau yi.
waaw, maintenant loolu la, loolu c'est-à-dire signification bi loolu la. C'est-à-dire ni ma koy wax nii, j'ai les larmes aux yeux parce que soo demee ba nga rendre compte, yëgal sa bopp ni yow fii tekki woo fi dara.
Waaw.
Ma def sama déclaration démissionné parce que am naa lu ma metti quoi, am na.
Bi nga démissionné, bi nga xaatimee sa lettre de démission ba
Non, xaatimuma lettre démission parce que ba may dugg ci parti bi binduma lettre d'adhésion.
Waaw, d'accord. Donc bi nga defee sa live xam la.
Live laa def Facebook.
D'accord.
Ba pare ñaari site gis live bi daw su ñëw suma kër.
Waaw.
Ma def déclaration. Téléphone bi nag mi ngi doon exploser.
Dangaa xew fan yi nag moom.
Téléphone bi mi ngi doon exploser. Amul kilifa bu dul kilifa dëmm bu wootewul ci biir Alliance pour la République.
Mimi Touré woon na la.
Bien sûr, la tête de liste woo na ma.
Ba mu la wooy lu mu la wax?
Non, li ñuy wax ci biir téléphone nag moom mënu ma ko wax.
Mais cib tënk lu mu la wax, nee na la bul dem, dañ la soxla.
Bu na bàyyil, bul bàyyi, bul bàyyi, bàyyi lii ngay def te ñëw toog parce que nangam parti bi soo fi amuloon cër du ma la woo. Mais su ma démissionné wuloon aussi du ma woo.
Léegi yow guddi ñu toll ni fan nga jëm?
Non, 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 su ma démissionné wuloon du ma woo.
Waaw, guddi nga toll ni fan nga jëm? Fan lañ la war a mën a xaar? Parce que man am naa écho que ni yow depuis 2000 yàgg na 2016 ba tey, su ma juumul, am nga ay ambition wu génn ci APR.
Guddi yoo tax
Peut-être nag ñoom dañ la ko yombalal, nga gisaale porox ndool ni waa kay lii mun naa ci sukkandiku parce que motif la. Mais am naa écho que ni am nga say projet personnel, taxawal sa parti, demal sa bopp.
Waaw, c'est-à-dire Xam nga xam nga, dinaa la wax lépp.
Loolee dëggal wala? Exclusivité bi sama plateau Waaw.
Génn nañ APR, mais taxul ñu bàyyi politique. Dañuy continuer di def politique. Ñu ngi waxtaan ak suñuy xarit au niveau national. Bul fàtte ni am nañ mouvement au niveau national, am naa ko.
Nu mu tudd?
Collectif des enseignants pour la réussite de Macky.
D'accord.
Mouvement jàngalekat la. Ñu ngi waxtaan suñu biir pour xool lan la ñuy tënk def suba ak fan la ñu war a mën a jëm après. Du dëgg, man sax ci réflexion maa ngi réfléchir parce que dañu toll ci politique ci Sénégal, il faut ñu renouveler le personnel politique du Sénégal.
D'accord, mais laataa ñuy ñëw ci loolu, xam nga fu mu ne dëggal nga li ma wax que ni naroon nga génn ci parti bi bu yàgg parce que am nga say projet personnel.
Xam nga nag, nekkuñu ci politique pour nekk tout le temps numéro 2.
Waaw, d'accord naa.
Dugguñu ci parti di def politique pour nekk tout le temps numéro 2. Wala pour nekk tout le temps des suivistes. Dañu dugg ci politique pour faire un pays, defar am réew. Du dëgg? Parti bi ñu yaakaar ne suñ fa mouvoiree dinañ fa mën a defar réew mi, parti boobu faalew ñu, joxuñu ci cër. Du dëgg? Suñu demee bootu ci beneen parti tamit, dañuy dund lu mel noonu.
Waaw.
Mais dañuy beru rek, jéem a xool ñun naka la ñuy defaree suñu bopp. Moo tax ma ne la ñu ngi ciy waxtaan ak ay nit, ñu ngi ciy waxtaan ak suñuy xarit, ñu ngi xalaat ay tur mi ngi génn, parce que li ñu jàpp ni mooy dañu war a refonder la République du Sénégal. Dañu war a repenser la manière de faire de la politique. Parce que ay xarala yu bees dafa am, jeunesse bi nekk majorité dans ce pays là, mais ay màgget ñoo ëpp ci champ politique bu Sénégal.
Mais ci loolu yaa ngi xaar à ce que président Macky Sall personnellement, moom mi ndeyu mili ji, mu woo la ngeen xool ni ngeen di waxtaanee, parce que tamit je ne pense pas que coono yi nga daj yëpp ci biir parti bi bëgg nga yeewu tamit mu nul comme ça. Également man bëgg naa xam président Macky Sall ani tey jii pataaral gi mu nekkee, est-ce que tey jii le fait est que muy dooma ni ñàkk na bañ a yëg kan, ñàkk na bañ a xam kan mooy Adama Fall, ñàkk na bañ a yëg yi nga sotti yi ngay def yëpp, ñàkk na bañ a yëg combat bi nga yàgg porté pour moom, lu tax tey jii mu waral mu def benn pataaral?
Li ma jàpp li ma jàpp injustice bi muy dund nii, pour man yëgu ko.
ci li nga jàpp ni injustice bi nga yàgg Lu tax nga jàpp ni?
Yëgul ni maa ngi koy xeexal.
Da ngay rafetal rek nag.
Non, dama ne.
Waaw.
Non, rafetul, da déggulu ma la, dama ne. Pour man toppatoowul li ma koy defal, mais puisque génn naa nag, peut-être dinañ am keneen ku leen ko defal. Du dëgg? Peut-être dinañ am keneen koo xamante ni am na taxawaay bi, am na présence médiatique bi, am na responsabilité, te loolu laa leen yéene. Dama koy ñaan Yàlla, parce que musuma daw débat. Le 8 mars ci biir plateau lañ ma menacé de mort, ñu yëkkati oto dugal ko su ba sës, yóbbu ma sama kër, aw ma oto. Combat politique yëpp xeex nañ ko, mais peut-être ñoom gis nañ ni am nañ ñu leen ko defal, da nga leen di bàyyi ko dem defal ko sa bopp yow léegi. Maintenant, si le président Macky Sall juge que daf ma war a woo, laajuma ko, parce que nit ñaa ngi naan chantage la.
Waaw, loolu bëgg naa nga ñëw.
Nit ñaa ngi naan damay chanter, chantage lay def. Ñu ngi nax seen bopp, parce que ku xam Adama Fall ak fi mu bokk xam ne du def chantage, duñu genre boobu. Su nekkee loolu la, nañu téye yi ñu yor, parce que mosuñu ko laaj. Président de la République nag, fu mu ñu woo dinañ ko wuyu, dem toog ak moom.
Bu la woon ni pare nga pour dem ngeen toog.
Mais après dama koy wax sama xalaat. Parce que décision bi ma jël nii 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 nii, du ma woccu di ko lekkaat.
Ah, fii ngay waxee nag, Sénégal dañ lay vaar de.
Dama ne avant ma koy wax fii, Avant ma koy wax fii, wax naa ko sama live, wax naa ko ci interview bi ma jox presse bi le samedi.
bu ñëwaatee gis nga nekkaat APR dañ lay vaar de. Mais soo waxee loolu, président leer ko ni tey doo ñëwaat ci biir APR, kon ke soxlatul mu lay woo.
Mais affaire am la, su boobaa ñu doxal suñu yoon. Mais su nekkee kilifa la, war na mën a xam ñëw toog ak man, laaj ma lan la. Ma sauvé ko, parce que am na luy ñuy dund lu raw li may dund ci biir APR, toogee ko. Bés bu explosé dina metti trop ci moom. Gis nga ñu toogee coono boobu may dund, lii may dund nii di ko wax.
Xaar fu mu ne yeneen départ yu bokkut ak sa bos.
Non, xam nga man sama bos.
Parce que y a trop de frustrés.
Sama bos ngeen gis. Mais démission collective la ñu doon waajal au sein de l'Alliance pour la République. Ma wax la ko tey.
Waaw. Kan ak kan ci biir?
Li gën a non, nee naa la samay nit lañ, samay xarit.
Te ñi ngi partout dans les 45 départements. Su ma leen téyewuloon, dimanche la ñu doon def déplacement sur Dakar pour ñëw def conférence de presse, def démission collective. Parce que koo gis ci àdduna am nay mbokk, am nay xarit, am nay am di jàmm, am nay àndandoo. Du dëgg? Ku yaakaar ni nag benn jëmm laa, yaa ngi nax sa bopp. Parce que mën nañ toog na ko benn nit la, làmmiñam la yor, mën naa xeex de.
Est-ce que dafa mu neen tamit da nga koy jéem a waaxu rek dox ci kaw maayinam jaay ko ji koy bandi di ko gëmloo ko ni ko da ngaa bëri mbooloo pour président tamit xam ni vraiment ñàkk na ñàkk na fu mu nekk nii.
Déggoo li ma la wax de. Man awma lu may bëri. Dama ne awma lu may gëmloo président Macky Sall, dans la mesure où sur le plan politique suñu compagnonnage le samedi passé la yem. Waxuma tey de. Sur le plan politique, suñu compagnonnage samedi passé, c'est-à-dire je vais gérer, je vais voir le bilan du président à partir du samedi ba 2024. Parce que nag li ma taxawoon doon ko xeexal de 2012 à samedi passé, dama koy assumer, parce que loolu laa gëmoon, que il a fait des résultats dans ce pays en termes de réalisation, que am na lu bari lu mu def ci réew mi. Mais à partir de samedi ba 2024, non, damay saytu nag, damay saytu à partir de samedi ba 2024, damay saytu doxalin bi, damay saytu gestion bi, damay saytu mbéy mi. Fi mu ne nii ci agriculture lañ jëm, période campagne agricole lañ toll. Dañ koy saytu: est-ce que les marchés ont été bien lancés? Est-ce que gestion période campagne bi, est-ce que baax na? Du dëgg? Après ñu jëm ci période ouverture des classes, est-ce que loolu ni ñu ko defee baax na? Est-ce que ni ñu gérer école bi ak loolu baax na à partir du samedi jëm 2014?
D'accord, mais daal cib tënk, yaa ngi fas yéene xamal askanu Sénégal yépp que ni bokkatoo ci APR et que xalaatatoo cee dellu, même su fekkee président recevoir na la.
J'ai dit damay wax askanu Sénégal ñi nga xam ni dañu tàmm di ma déglu que bokkuma tuma Alliance pour la République, te fas yéenewuma dem bootu ci gannaaw kenn bu jiite parti politique, parce que ma précision, elle est importante.
Damay bañ na ñu vaar la. Non, waaye dafa am loo fàtte foofu.
Waaw.
Que fas yéene too tamit également dellu ci APR, quel que soit alpha, même su fekkee président recevoir na la.
Nee naa la du ma wàccu di lekkaat.
Waaw, kon je pense que loolu leer na.
C'est-à-dire xam nga tey
Loolu leer na.
su ma delluwaatee APR, su ma taxawee wax ak Sénégal yi, duñ ma déglu.
Waaw, kon nag ñi jàpp
Te pourtant looloo bari Sénégal.
ñi jàpp ni tey ji rapidement li ñu ci doon ci wax dina tax ñi jàpp ni tey ji peut-être da nga am yeneen offre jamono ji peut-être dem bokk ci waa Sénégal wala dem bokk ci waa Yewwi, parce que gis nañu maintenant même tey Ousmane Sonko sax da nga ko raay mbell moom sa xarit tey moom vraiment sa discours sax dafa changé.
Ñi ci bëri woon nañ ma nag. Non, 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 non.
Toogaay kii nga toog tey, toogaay du der nga toog maintenant, discours bi dafa changé, da nga gën a dal.
Non, parce que dañ ma lii ñu ma def daf ma màggloo sur le plan politique.
Kana kana la woo? Yewwi woo nañ la?
Non, j'ai dit beaucoup, beaucoup, beaucoup de partis.
Sauf Yewwi.
Je ne dirai pas, waxuma de, xaw ma Yewwi, xaw ma keneen, mais de toute façon daal, il y a des gens qui m'ont appelé pour ñu waxtaan, mais tontu naa leen ne leen dama nekk ci temps de réflexion, parce que aussi il faut ma jël sama destin en main, jël sama responsabilité, xamal ni maa ngi biir opposition.
Ah, léegi yaa ngi ci way samba.
Déet, dama ne maa ngi opposition bu Sénégal, taxawee taxawaayu opposition bu Sénégal pour dagani baatu askan bi. Élection législative yi nag xamaguñu ku ñuy àndal, parce que dinañ ko waxtaanee. On va convoquer une assemblée générale pour jël en charge ndax dañuy mettre en par place un mouvement politique peut-être, parce que nit ñaa ngi wax, tur yaa ngi génn, nit ñaa ngi naan M2R, mouvement pour la refondation de la République, nit ñaa ngi génne ay tur. Donc suñu génnee tur yi ba waxtaan, lancer le parti, choisir les couleurs, taxaw nag ne dañuy dem accompagner telle coalition. Parce que ñun li ñu am, mais bien sûr, du man maay ñëw, parce que on aura un chargé de communication qui viendra porter, non, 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 qui viendra porter.
Waaw, te boobaa di nga ñëwaat fii indi ñu ci ay leeral. Neexee yàlla. Eh waay, mais grand Adama, léegi da ngaa soppeeku wuy li. Yow mi yaay ñëw, boo ñëwul keneen du ñëw.
Non, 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 ñun dañuy, waaw, non, non, c'est-à-dire non, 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 dinañ ñëw, dina
Parce que ñun ak yow la woon démb, kon nag bul commencé maintenant naa ngi dama am ay protocole di commencé bëgg am taxawaay président de la République
waaw, non, xam nga man yàgg naa dégg président ci biir serment, ci biir serment sama mouvement politique, président lañ may woowee.
di xogale ay mbagg quand même, grand Adama, arrêtel.
Yàgg naa dégg tur boobu.
Jàngalekat yi, président lañ may woowee.
Waaw, mais ñun Sénégal 7 fu ñu la soxlaa yow yaay ñëw, ñun soxlawuñu ay porte-parole ak ay détails, voilà.
Sénégal 7 fu mu ma soxlaa dinañ ñëw ñu faram-pàcc leen ban gis-gis la ñu am ci politique, ban xalaat la ñu am ci politique, ak fan la ñu bëgg yóbbu askan bi, ak ñan lañ ciy àndal, ñan lañ ciy àndal.
Am na solo. Voilà, ça a été un plaisir recevoir la. Macha Allah, am na solo.
Parce que suñu objectif, puisque ñu ngi opposition, objectif bi mooy 2024 nguur gi fi ne abal ñu, 2022 bi nguur gi fi ne bañ a am majorité à l'Assemblée nationale. Loolu taxawaay boobu la ñu taxaw. Donte nag dañoo jëleen décision avant ñuy génn jàppale Benno Bokk Yaakaar pour mu am majorité. Dañ ko jëloon. Mais tey dañuy taxawoo taxawaay boo xamante ni dinañ def tournée nationale à l'intérieur du Sénégal, wax ak sénégalais yi lu tax ñu bañ a jox Benno Bokk Yaakaar majorité ci biir Assemblée nationale, lu tax ñu war a wóolu opposition globale du Sénégal.
Waaw, léegi Cheikh Ba moom, Cheikh Ba rapidement ca Médina moom noo koy def ak it ba mu yëgee sa décision lu mu la wax?
Suma grand frère la kooku, suma mag la. Suma mag la, suma xarit la. Mi ngi ciy dox jéego nag. Wax na ba sonn, déplacé wu na, bokkul ci ñu sama jabar dàq.
Waaw, parce que dégg naa sa jabar dafa taxaw ci buntu ba ko ñëw mu dàq la. Di la sotle moom it.
Non, bul sax son. Non, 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 moom pare na ci APR, pare na ci président Macky Sall, pare na ci, parce que soo demee ba sa jabar ne la soo delluwaatee ma jël samay bagage ñibbi, c'est parce que dund na loo xamante ne mënu ko wax.
Effectivement.
Et te du loolu sax moo ma teree, moo tax may delluwaat. Li may tere delluwaat mooy sama kaddu bi génn. Te gor nag su nekkee dañ la yar nga taxaw ci ay valeur ak principe, doo bëgg wax ba pare mu génn nga lekkaat ko. Soo ko defee, tu perds ta crédibilité sur le plan politique.
Mais daal Cheikh Ba moom mu ngi ciy dox.
Yàlla am na feneen, am na yàlla am na beneen ndawal bu dul gejj. Cheikh Ba nag suma grand frère la, suma xarit la, mi ngi ciy dox, mi ngi ciy wax, déplacé wu na, ñaan na, lu ne def na ko. Birame Faye aussi déplacé wu na, ñaan na, jóg ci moom laa jóge nii, amul lu mu waxul, def na sax ba dóor ci taabal ji, duma ko nangu, je ne vais pas l'accepter. Ma ne ko Birame, la décision est prise, yow nitu ko kàddu nga, Cheikh Ba nitu kàddu la, soo leen xasee ba wax doo leen ci delluwaat. Puisque man wax naa ba pare, du ma ci delluwaat, parce que principe yooyu lañ ma yare, taxawaay boobu laa am. Te maa ngi tàllal loxo sénégalais yi ne leen ère bu bees judduwaat na, réforme politique Sénégal judduwaat na, yeesalaat doxalin bi judduwaat na avec Adama Fall bi nga xam ni dafay waxtaan ak xaritam pour ñu ay xaritam pour ñu mën a mettre en place un nouveau cadre politique pour defar suñu réew wala ànd ak opposition au Sénégal pour mun a defar Sénégal.
Grand, ça a été un plaisir recevoir le 13 minutes de vérité.
Le plaisir est partagé.
Sénégal 7 nag moom sa kër la, ubbi nañ la suñu ay buntu. Parce que vraiment tu as toujours été accessible pour ñun.
Waaw,
Ñun également dinañ la xaw a sotle tuuti daal. Man sama xaw man moom personnellement man damaa seytaane.
il faut
Donc man moom dinaa la xaw a sotle tuuti, voilà.
xam nga dañ jëloon décision, xam nga dañ jëloon décision, xalaatoon ni suñu demee dañuy bàyyi de dem bàyyi def politique, concentré wu suñu liggéey, dem defi leneen. Mais bon, loolu day duñ ko mën. Donc dañuy continuer ci action politique bi ñu nekkoon, di wax ni daal nous sommes disposés à discuter avec tous les Sénégalais, waxtaan ak ñoom. Ñun aussi nous sommes ouverts à Sénégal 7, parce que Sénégal 7 moom suñu kër la. Suñu kër la.
Waaw.
Te suñu demee ba mettre en place suñu cadre bi nga xam ne moom lañ bëgg, di ngeen gis yeneen visage, ay jigéen, ay ndaw, ay mag, ay kilifa ñoo xamante ni dinañ mën a toog, ay kàngam dinañ mën a ñëw toog waxtaan ak Sénégal 7 pour ñu gis beneen visage.
Jeex na.
Parce que ñun li ñuy bañ suñu biir parti mooy benn nit rek nekk fi di wax.
Jeex na.
Dañuy diversifier. Parce que fi mu nekk nii, les 45 départements du Sénégal sont en train de s'organiser pour le lancement, l'assemblée générale de lancement.